Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Yonent bi alayhi salaam mas nañoo rob benn waay ba pare ba ñëw, mu jekki-jekki di jooy. Ñu ne ko lan la? Ma ne sama xeet laa yërëm, ndax dama xam ne guddi gi mel nii ci ñoom muy guddi gi njëkk ci bàmmeel ci kër goo xam ne mosuñ koo xam ak na mu wéetee. Loolu moo dem ci sama xel, moo tax loolu xew. Moo tax ginnaaw barab la boo xam dafa xat, dafa lëndëm, man ngay ñaanal ki nga xam ne moo fa nekk daal: yow suñu borom, yàlla na nga yaatal bàmmeelam, yàlla na nga ko leeral, yàlla na nga ko defal loo xam ne itam moo koy gunge ba ëllëg bis pénc. Loo tax bi ñuy wax léegi ci ak fàttali, ñuy soññi nit ki ci lépp loo xam ne lu baax la. Nit ki nay faral di jàng alquran, ndax alquran ci tudd Yàlla yi nga xam ne dafay dalal xel ci la bokk, te bokk na ci liy wéttali ëllëg nit ki ci bàmmeelam. Jàng alquran luy dundal xolum nit ki la, lu koy wéttali ëllëg ci bàmmeelam la. Del saraxe lu bari, ndax saraxe itam lu bari tuyaaba la, moom itam bokk na ci li nga xam ne yool bi day fekk nit ki ba ci biir bàmmeelam. Lépp loo xam ne mën nga ko ci tudd Yàlla, ci jëf ju baax, dee ko def, ndax yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne dafay jëriñ nit ki ci bàmmeelam. Ndax alxayaatul barzaxiya li tax mu gën a doy waar, moom dafay barab boo xam ne boo fa xasee ba dugg, wax nañ lépp li toppaat ci ginnaaw moo ko gën a tar, te moom daanaka lépp bàmmeel la ba nga cee jóge. Bu dee bàmmeel nag, ni ko yonent bi daa waxee naa: imma an yakuna xufratan min rawdatan min riyaadil janna aw xufratan min xufarin naar. Nee na bàmmeel moom na nga jàpp ni kenn ci ñaar yi rek la: benn mu nekk ab dër ci dëri àjjana yi, ndax nit ki bu fekkee da doon jëf-jëf ju baax, jëf ju baax ji mooy jeexital ba bu faatoo fa muy nekk barzaq, day mel ni kuy dund ci ay dër yu naat, nga xam ne léppam jëf yu baax daf koy wéttali, daf koy leeral barab ba nga xam ne fa la nekk. Waaye bu fekkee ku daa jëf jëf ju bon la nag, boobaa jëf ju bon ji mooy soppaliku ay jaan ak ay jiit ak lu ci nekk. Bu ko defee kooku mooy ki nga xam ne moom day mbëkki, day dëkke mbugal ba ilaa yawmi yub'asuuna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ko defee ko nit ki bokk na ci nga xam ne moo koy musal ci loolu mooy nay fexe di jëf-jëf ju baax, lépp loo xam ne dañ ne day maye tuyaaba, bu ko defee nit ki di góorgóorlu ci di def loola. Loolu tax yonente bi daana ñaan ki nga xam ne moo fi jóge naa: yaa rabbi ifsax lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fiihi. Yow Yàlla, yàlla na nga yaatal bàmmeelam, waaye yàlla na nga ko ci defal ak leer itam. Ba tey di jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi moom itam lu ama am njariñ la, ndax mboolem yi ñuy jaamoo Yàlla dafa nekk ci biir. Ndax bu dee jéggulu, jullit bi war na ko di def, te mu ngi ci biir mboolem tudd Yàlla yi rek, muy jéggulu sunu boroom, di tudd Yàlla, di ko bàkk ci ay melokaanam yu kawe, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak di ko tagg, ak lépp loo xam ne lu jullit bi war a def la ci yi nga xam ne dañu ko sant ci xeeti ñaan. Boo xoolee yépp mu ngi ci biir xasida yi. Te sëriñ bi anam nga mu ko doon defee moo tax, ndax moom daf ko doon defal, daf ko doon def ngir liggéeyal Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu bari ci am mbindam la ko def. Loo tax saa booy jàng mbind mi rek, boobaa yaa ngi dundal liggéeyu sëriñ bi, boobaa bokk ñi nga xam ne yaa ngi yaatal liggéeyu sëriñ bi, ndax mboolem secret yi nga xam ne mën nañ ne moo nekk ci alquran, daanaka moom la jëlaat rek, maanaam dugal ko ci biir xasida yi. Ne mu ko waxe woon, waj'al tawaalifi misla murshidi, nga xam ne boo koy jàng moom daf lay jubbanti. Ba pare itam mbóotu laa ilaha illallah moo nekk ci biir. Kon yooyu yëpp nga xam ne lu am njëriñ la, ba tey nit ki mën na ko di waajale boppam, mën a ëllëg balaa dem foofa. Bu ko defee ki nga xam ne moo fi jóge, bu la neexee loo mën ci alquran di ko jàngal baax na, loo ko mën di ko jàngal ci ay xasida baax na. Bu ko defee boo paree nga yéene ko yool bi, ñaanal ko nag la nga koy ñaanal: yàlla na ko suñu borom jéggal, yàlla na ko suñu borom yërëm, yàlla na ko Yàlla xaroo àjjana. Bari danaa xare àjjana nag, waaye xare àjjana moom baat la boo xam ne wolof da koo yàq tam xaw a yàgg tuuti, waaye yàlla na ko suñu borom xaroo àjjana, dañuy wax wa'idan muttaquun. Bu ko defee ñaanal ko fa mu nekk itam, suñu borom yaatal bàmmeelam, suñu borom ubbi bàmmeelam, suñu borom leeral bàmmeelam, te boole koog loo xam ne itam moo koy wéttali ba ëllëg bis pénc. Ndax jëf yu baax moom ala kulli xaal, bu fekkee nit ki mi ngi ci woon, ëllëg moo koy gunge ba bis pénc. Fi ñu koy mujjee sax mooy loolu loo xam ne Serigne Touba masoon na ko wax benn waay boo xam ne dañu ko: dama dégg ngeen di nettali koo xam dafa amoon ñetti xarit, daan ni ko nu mu demee laa bëgg nga wax ma ko ngir ma aw cax la woo xam dama leen koy tekkil. Mu ne ko dafa amoon jëmm joo xam ne dafa am ñetti xarit, benn bis mu rey nit, dem ci xarit bu njëkk ba daan ni ko: ah, man de damaa rey nit, fi mu nekk damaa jaaxle loolu te xawma fu ma jëm.
Xalaat naa xalaat, waaye ci yow rek la sama xel nekk, ma ñëw ne naa la ko wax ba xam. Mu ne ko bàyyee boo nga sori ma foo xam nga jëm fa, ba may ànd ak yow rey nit taxutoon. Daal ni ko man moom samay mbir sama diggante ak yow la yem fii. Kon kooku amul ci moom yaakaar. Mu dal dem ca xaritum ñaareel bi. Xaritum ñaareel bi sax xaw naa tane bi mu ne ko damaa rey nit. Mu ne ko ah, li nga def de rëy na, ndax ñaari nit def ko ba noppi mucc moom jafe na, waaye xaaram ma génn teg la ci yoon woo xam ne boo ci jaaree da nga mucc ba soobee Yàlla. Mu ànd mu koy gunge di ko gunge ba ci aw yoon. Mu ne ko fii de boo fi jaaree da nga àgg ci dëkk sàngam, boo fa àggee ba soobee Yàlla da nga mucc. Dal di wëlbati ko moom dellu këram. Bi mu demee ci xaritu ñetteel bi ni ko damaa rey nit. Mu ne ko ba may ànd ak yow Yàlla rek a taxoon may ànd ak yow, amul lenn lu ñu mën a tàggale. Ni ko nañ dem, benn da ngay mucc ma mucc ànd ak yow, wala boog bu fekkee da ngay faatu ñun ñaar ñu ànd faatu. Kooku mooy dëgg dëggi gor. Sëñ Tuubaa ni ko ñetti xarit yooyu na nga xam ne mooy àddina ak say mbokk ak say jëf. Faatu saa yoo ko xasee def àddina moom boobaa dafay set ci yow wecc, lépp loo fi amoon ñàkk nga ko, amatoo fi dara, lépp dafay dellu ci say mbokk, dañ koy doon. Ni ko kooku mooy xarit bu njëkk bi, amul kóllëre. Xaritu ñaareel bi mooy say mbokk, ndax say mbokk lu mbon bon danañ la gunge ba ca sëg ya, ba ca armeel ya, danañ la sang, toppatoo la, sang la, jullee la ba jébbale seen borom, ñaanal la doo ko wëlbatiku. Waaye nag duñu ànd ak yow di dugg mukk ci biir bàmmeel ba. Kon say mbokk danañ la gunge, waaye nag duñu ànd ak yow. La nga xam ne moo ci mujj nag muy xaritum ñetteel bi te mooy ki gën a matal kóllëre mooy say jëf. Bu dee jëf yu baax la, mooy nekk yow di la wéttali, di la gunge, nekk luy leeral sa bàmmeel, mel ni ay dër yu naat nga xam ne mooy nekk yow ba bis penc. Yàlla nañu suñu borom boole ci ñooña. Waaye bu dee ab safaan la itam, na ko noonu lay soppalikoo ay xeeti yu ñaaw yoo xam dafay mbugal nit ki, te noonu lay saxee itam ba ilaa yawmi yub'asun. Kon Yàlla na sunu boroom gën a dollee yërëm te defal njéggal ñi nga xam ne ñoo way dawli yi, rawatina ñi nga xam ni ñoo nekkoon bokk ci mbooloo mii dëkkoon fii te Yàlla dugal tey ji ñu jóge fi, ñoom ñëpp Yàlla leen suñu boroom muur ci mbalaani yërmandeem yu yaatu yooyee, defal leen njéggal te xaroo leen àjjana. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi des itam, Yàlla na Yàlla def ñu sax ci ak njub, sax ci lu baax, ba ëllëg buñ leen di fekk ñu mën a am yóbbal bu doy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Seexuna, kàddu yi am na solo, mat na te delloowaat na nit ñi ci li nga xam ne moom la ñu digaloon muy jaamu Yàlla. Joxe na fi ay digle ak ay fàttali ci nit ki bu nekkee ci àdduna naka lay def ba jot boppam. Jot sa bopp nag dangay jël sa temps, toog sa barab bu wéet, nee na ak anam boo ko mën a defee nga jàng sootul Ixlaas lu tolloog 12 000, wala nga jàng bismillahi rahmaani rahim lu tolloog 36 000. Loolu lépp des na ko def ngir ak fidaaw goo xam ne danga ciy jot sa bopp. Léeg-léeg nag nit jóge fi ñu defal ko ko. Kon ñaan day jariñ ki nga xamante ne bii ne moo nekk ci àdduna di dund ak ki nga xamante ne bi moo nekk ci barsax te faatu. Kon loola naan la wala tansa nasibaka mina dunya. Kon àdduna boo fi nekkee force ngay bàyyi sa xel ci àllaaxira, waaye nag force ngay bàyyi sa xel ci àdduna, ndax ci àdduna bi ci ngay mën a régler sa lii nga xamante ne bii ne moom moo lay jariñ ëllëg. Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa wax ne àdduna yàggul, waaye li muy yàggadi yàggadi doomu aadama bee ko gën a yàggadi. Daan na war, waaye doomu aadama bi li muy yàggadi yàggadi ak mënam moo ko gën a yàggadi. Daan ne man googi nag li muy yàggadi yàggadi mooy li koy jariñ mu dund ci barsàq muhammadiya, li nga xamante ne bii ne moo koy jariñ. Kon àdduna doomu aadama bi diggante bu gàtt la, lépp lépp ay at yu néew la, mais ci loolu la ñuy mën a xisaab, mooy nattale xool ba xam ndax kii day dem aljanna wala kii day dem fële. Ginnaaw ñaan nag mooy ngannaayel jullit, du'a silaaxul mu'minin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanan Rob nit ba pare mu ne ñaanal leen seen mbokk yi, fa innahu al aana yusalu, fi mu toll ñi ngi koy laaj. Kon lu mat a bàyyi xel la ñaan googi, ndaxte laaj googi ñu koy laaj, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne nit ki saa bu duggee ci biir bàmmeel, ñaari malaaka yu tal yu mën a laaj daan ko fekk si. Kenn ki day jóge ci kaw asamaan di xotti di ñëw, kenn ki jóge ci juróom-ñaare bi suuf di xotti di ñëw. Ne mun ñëwee, li ñu njëkk a wax nit ki mooy: nan nga nekke woon ci àdduna? Lan mooy sa téere? Kan mooy sab yonent? Mu ne ah, man de mënumaa bind. Ñu ne ko da nga bind de. Mu ne man de awma kayit bu may bindee. Malaaka mi ne nekk ci càngaay li ne ci xoteet. Mu ne ko awma big de. Mu ne ko sa baaraamu sànq leen ndeyjoor bii. Mu ne ko awma daa. Mu ne ko sa taflit yii. Mu commencé ba mu mesuré am 16 at, lu mu mas a def, muy lu baax muy lu bon, dana ko bind teg ko ci wetam, ñu kaala ko ko mu nekk ci wetam. Su ëllëgatee ñu ne ko iqra kitaabak. Waaye koo xamante ne bii ne safaan ba la jëm, daan xëcc doxab càmmoñam, bif ko, saxal ko ci digg ginnaaw, muy jàng ab téeréem, te la ca nekk dara baaxu ca. Su boobaa tooñoo kenn, yaa tooñ sa bopp. Kon ginnaaw dañu fee indi ngir ñu jaamu Yàlla rikk, waaye lu mënti def nañ ci boole jaamu Yàlla. Mooy jar nit ki ci biir suuf, mooy jar nit ki fële. Fële kat lu mat a bàyyi xel la, ndaxte déggoo maan dem leen àdduna ngir sàkk ji ak leer. Dem leen àdduna, dem leen, delluwaat leen ci àdduna ngeen sàkku ji fa ak leer. Sun way daw lay jiitu, Yàlla leen Yàlla joxuk leer, leer goo xam ne leer gu sax dàkk lay doon, ba lépp loo xamante ne bii ne ñu ngi koy tiit, Yàlla mën ko gis. Waaye lu mat a bàyyi xel la, ku daan reer ba suur, tëdd sam néeg, xëcc sa ventilo taal. Am na sax ñuy taal seenu clim, néegub 2 mètres wala néegub 4 mètres wala néegub 3 mètres. Tey ñu am benn ngoon wala génn suba wala benn bëccëg, wàqi ba mu xóot ñu suul la. Nga làmb ci suuf dajoo dara lu dul suuf, nga làmb ci kaw dajoo dara lu dul suuf, nga xool sa côté ndeyjoor dajoo dara lu dul suuf, nga xool sa côté càmmoñ dajoo dara lu dul suuf. Lu mat a bàyyi xel la. Ku toog ci àdduna sam xel dal, loo neex def, loo neex wax, àddunaa ngi noonu. Waaye kenn ku ci nekk ëllëg bis boobu dana ñëw ci yow. Yàlla na yeex. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk.